Joxe sax njar rek mën nga woote ci 77 842 19 19, le temps ñu mën a jot ñeneen ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci diwaanu foofu la ci Sen TV. Képp koo xam bëgg nga bokk ci li nga xamante ne mooy émission bi, bëgg nga cee participer mbaa nga joxe sa njaal, ñu ngi lay jaajëfal. Tey tamit di la bàyyi opportunité, di la jox opportunité pour nga woote ci 77 842 19 19, nga mën a bokk ci li nga xamante ne moo di émission bi, joxe sab njaal. Mi ngi noonu, 842 19 19, le temps ñu mën a jot Bamba ñeneen ñoo xamante ni rek ña ngay liggéeyee foofu ca Sen TV wala tamit ña nekkoon fa. Xam naa ni mi ngi noonu daal, nekk na lu yéeme vraiment, parce que tey jii moom vraiment ginnaaw comme ni nga ko waxee léegi rek, Fatou Kiné Deme jouru màggal ñu yeewu ñu ne ñu génn na àdduna, mu nekk naqar ak tiis. Ñu jëlaat tey ki nga xamante ne mooy Momy Gueye Dany, ñu jot keneen koo xamante ni Oustaz Mouhamed Mbaye, mi ngi noonu, moom la ñuy jot pour mu wax ci li nga xamante. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, Adja.
Alhamdulilah, yaa ngi en direct sur Feeling Dakar.
Wax ngeen dëgg, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi doon di ziar bu baax, imam.
Alhamdulilah.
Alors oustaz, tey dañoo yeewoo naqar ak tiis, muy génnu kàdduna kii di Momy Gueye Dany. Ñu bëggoon a xam sa réaction par rapport ak moom ni mu doon dundee ak emploi yi nga xamante ne ña nga ca Sen TV.
Waa Momy, damay wax ni jëmmam dugagul biir bàmmeel. Waaye ruuxu ku tedd dem na.
Ndeysaan.
Ruuxu ku baax dem na. Ruuxu ku discret dem na. Parce que li gën a jafe ci àdduna mooy tey nga nekk patron ci benn presse bu toll ni Sen TV di teral ay nit. Est-ce que xam nga ni def naa 5 ans Sen TV, daaw laay doog a gis moom i daaw laa koy doog a xam. Te at mu jot mu yónnee ma lu mat quatre yére wala cinq, yëpp ay jeesneer lay doon ak li koy ñaw.
Ndeysaan.
Yenn yi cag-cag bee ma koy indil, léeg-léeg mu bàyyi ko Sen TV ci suuf. Léeg-léeg tabaski wala korité mu yónnee ma xaalis. Téléphone la ñuy wax rek. Bu ma ne ko yaay suñu kilifa, mu ne ma ëpp naa def, yéen yéenay kilifa yi Mouhamed, ndax yéen a fay liggéey. Moom mi boole na lu jafe ci jigéen, mooy jigéen joo xamante ni Thione Seck mooy sa baay, Waly sa rakk la, Bougane sa borom kër la.
Dëgg la.
Côté bu la neex mën nga faa jëlee teraanga. Mais ñaar laa gis ci moom ni Yàlla yombul mu def ko ci nit, mooy dafa sopp yonente bi ba mu jeex. Gis nga fii mu gaañoo nii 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 nii. Fii net moo nekkoon anniversaire Bougane daaw. Dafa mel ni dafa xamoon ni anniversaire lu ren du ko fi fekk, anniversaire lu daaw bi. Dafa defar ay traiteur ak lu ne la def. Woo ma ni ma dama bëgg nga ñëw taggal Bougane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom yaayam ak soxna yu waale ñëpp laa fa fekk. Ma taggal ko yonent bi, mu jooy fa jooy yu metti. Semaine bële passé vocalam mu ngi nii, moo mujj sama téléphone, maa ngi ko wax léegi ci rajo bi, mu may ñaanal. Kon kooku yaakaar naa ni Yàlla bu ko cat jiitu bàmmeel.
Amiin.
Dal na, yaru na, baax na, am na yëpp. Te boo defee erreur ci liggéey bi, buy wax ak yow da ngay foog ni moom moo lay fay weer. Muy man, muy keneen, muy keneen, oustaz lu tax nangam, lu tax nangam, nga ne ko nangam la, mun ah yow kilifa nga, yow yaay borom kër gi, kafre nekkaat ci lim nekkoon.
Ndeysaan.
Moo tax te biñ ma koy tàggee maa ngi Njaasaan net à 4 heures du matin, 5 heures ma taxaw Njaasaan noonu di waajal Tiwaawoon benn dëj, ñu ne ma moom mi dafa nelaw. Noonu laa déparé bàyyi dëj boobu duggaat Dakar.
Ndeysaan.
Loolu nag mbaa xam la, yëgam la, itteem la ci ñun. Ñu ngi leen koy jàll yéen itam waa Feeling Dakar bi yëpp.
Jërëjëf, ñu ngi nangu.
Aywa, kontaan naa.
Amiin. Ñu bëggoon nga xam sa diggante moom ak ki nga xamante ne mooy Bougane Gueye Dany, ndax mën nga ñu dikkal seen diggante?
Mënatul am ku mel noonu. Olof dafay wax ni léeg-léeg, olof day wax ni Dakar du saf ñaari yoon. Waaye moom i suivre kenn ci àdduna ku dul borom këram. Muy yéreem, muy dàllam, muy soloom. Benn jour dañuy waxtaan, mu ne ma oustaz lenn rek moo ma naqari, mooy politique bi Bougane dugg. Ma ne ko mais te wërsëgama ci ne, mu ne ma oustaz dañ koy saaga, xam naa politique dafa am ñu ñaaw làmmiñ te bëgguma ko wax lu ko naqari. Sànq wax naa ci rajo bi ni wallahi jigéen joo xam ne ak am jotu doom, sa taaw lu mu màgg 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 amagul 15 ans, 16 ans, say doom xamuñu ku dul yow.
Ndeysaan. Taawam.
Tey dëj bi nu mu mën a toll, ñu say doom di la wër ci biir nit ñi te duñu la gis.
Billaay.
Di daw di laaj seen papa ànd seen yaay te du leen tontu. Adja, yooyu ñoo metti. Loolu kenn mënu ko expliquer. Ñaan ko Yàlla rek, Yàlla xare ko aljana. Waaye Bougane ñàkk na turu boo xam ni ciment du ko fatt, mbaax du ko fatt, xol du ko fatt, Yàlla rek moo ko mën a fatt. Yàlla na ko Yàlla utalal ku ni mel, te xam naa ni du yomb. Wallahi.
Metti na. Man xaw ma Bamba am eggaleel ak.
Oustaz, ñu ngi lay jaale li ñu bokk. Jërëjëf. Ñu xam également sa diggante ak soxna Momy, parce que ci ay déclaration yu bëree bëri da ngay faral di ñëw, yow ak moom li ngeen faral di dund. Et ce matin même, à travers la rajo, dégg naa ne yaa ngi wax ci par rapport ak bi nga demee seeti yaayu ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck, ci ay mbir yoo xam ne jot nga ci ñëwaat, mën nga ci ñëwaat de façon globale.
Waaw, xam nga dama dugg ci kër gi fekk ko mu toog ci ruq bi, xàmmeewu ma ko, fooguma ko fa. Bi ma jàllee ma ne mère: "Waaye yow, kan moo toog ne ci ruq bi?" Mu ne ma: "Xanaa sa patron." Ma ne ko: "Muumi?" Mun ma waa ma tura ñëw. Mais yaay booy, looy def fii? Mère ni ma: "Fii lay toog de, nii la yaroo, bu duggee ci kër gi fii mooy place am, du fi tànk heure ñibbeem jotul." Kooku Yàlla moo ko yar. Wallahi nitu aljana buy dox gi noonu. Allahu akbar.
Ñu gisoon ne oustaz mooy bëriwul ay ci mbir ak yi ni mel, ku discrète la woon loolu aussi.
La illa lum la may yaa koy wax. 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 Lum la may kooku imaam ñaan nañ ko ñaanal rek.
Ok.
Jërëjëf.
Incha Allah, jërëjëf, merci beaucoup imam, jërëjëf, merci beaucoup oustaz. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar ci kàddu yi nga xam ne rek yëkkati na ko. En tout cas c'est émouvant. Certainement c'est des gens yoo xam ne ñu ko jege lañu. Gis nga témoignage yi nga xam ne jot nañu ko apporter à travers soxna Momy Guèye. Ñu wéy rek di ko ñaanal Yàlla suñu borom daal di ko jégal te xare ko àjjana. Ci ay xalem aussi, je pense que ay xale yu ndaw la fi bàyyi. Certainement dina xaw a compliqué, moo tax aussi certainement ça sera un coup dur pour Bougane Gueye Dany. Mais en tout cas ñu ngi koy ñaanal rek yéen bi daal di woyof ci li nga xam ne moo di ci ndoddam, doon loo xam ne éventuellement dina mën a daal di wéyal li nga xam ne rek moo di mbir mi daal. En tout cas lu doy waar la, lu métti la it li nga xam ne rek dal na ci li nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany. En tout cas ñuy bàyyi xel xale yi nga xam ne bàyyi na leen fii. C'est que c'est quasiment un coup dur bu méttee méttee métti, mais en tout cas ñu ngi koy ñaanal rek yéen boobee daal di nekk yéen boo xam ne yéen bu woyof la pour ñu mën a wéyal li nga xam ne rek moo di seen activité.
Metti na Bamba, metti na trop vraiment. Ñàkk yaay daal Bamba, boo bëggee dégg dëgg, dafa metti. Li oustaz wax rek, mbooloo toog ñi ngay wër an sama yaay, an sama yaay, nekk na loo xamante ni metti na trop vraiment. Yàlla na Yàlla may xolu muñ, Yàlla may leen xolu muñ bu baax a baax a baax. Waaw, xam naa fii la ñuy yem, ñu bàyyi la nga tàggatoo Bamba.
Waaw, peut-être suñu mënee am benn rek ba ñaar intervention serait quasiment aussi bien ci par rapport ak les internautes. Ñoom aussi ñu may leen temps bu ko defee rek ñu mën a wéy di participer ci li nga xam ne moo di waxtaan bi. Donc bu fekkee am na ñu bëgg a joxe seen témoignage, le temps également ñu jël benn ba ñaar wala ñu yëkkati li nga xam ne rek moo di jotaay bi. En tout cas c'est émouvant. Di nuyu également internautes yi nga xam ne ñoom it ñu ngi wéy rek di jooy jox na ci Falas Fala, ñu ngi koy gërëm. Lady Boss également, merci beaucoup. Alimatou Faye, ñu ngi koy ziar bu baax. Voilà, ñoom ñëpp ñu ngi ñaan daal. Awa Touré, merci beaucoup. Ami Guèye moom it, Fatou Thiam Junior ñu ngi koy jaale aussi. Voilà, Sadi Sissoko moom it mu ngi jaale ki nga xam ne rek.